Kan ci ñun moo am intérêt dund gi du wàññeeku? Kan ci ñun moo am intérêt di annoncer yokk ceeb ak diw? Ndax moom dina ci mucc? Kan ci ñun moo am intérêt di bloquer suukar si ak diw gi ak ceeb bi? Kan moo am sax boobu le pouvoir? Qu'est-ce qui se passe? Suñu kilifa yi, lan la ñuy traîner les pieds? Il est grand temps pour ñu recadrer waat marché bi. Yu bëri yu ñu commencé waat doon ay pratiques yu fi amoon, kenn ñemewu ko woon bi ñu soog a indi alternance, ndax dañu bëgg a dellu soit système bi fi nekkoon te ñu xeex ko ba ay bakken rot ci. Li raam ci ñag bi la jëm te liy xeeñ neexul. Bu fekkee am na ay benn benn nit yu am pouvoir, yu am doole, ba saa bu leen neexee saxal njëg gu leen neex, bloqué suukar ngir mën ko yokk bu ramadan jigesee, bloqué ceeb wala diw, awale ko ci ay média di annoncer ay hausse, nga xam ni jafe-jafe yi mu ngi gën di takkoo ko metti. Kan la? Bon pouvoir la ñu am? Mbaadu système bi dafa jeexagul? Mbaadu dafa samp ay reenam? Mbaadu xeex bi daa mujj diis ci kaw ñi nga xam ñoo jiite tey Sénégal? Autant de questions. Rigueur bi mu laaj, wala ndax yàqkat yi ñoo dem ba jaaxal leen ba finalement mënatuñu affronter ñëpp? Prenez vos responsabilités, parce que am na lu kenn mënu ko défendre te daf ñuy orienté jëmale ñu ci yaakaar ju tas. Fokk mu am ay sanctions, bien sûr, ay sanctions yu tegu ci kaw ñiy wane ni am nañu pouvoir ngir yokk dund gi ci lu ñu tegul fenn. Sénégal di defal suukar, di fi bayee njàmm suukar bi mu koy defaree, lu tax mu fi cher? Loolu question la. Xanaa tey Gambie gi amul sax usine suukar moo ñu tane. Boobu la situation jeexee te la woon ci ancien système, kañ lay jeex? Ndax dëgg Yàlla, dëkk bu am usine, ñu fi fabriquer li ñu fi fabriquer ba noppi, mu gën a yomb à l'étranger bi koy jëggaani indi ko ci réewam, ça pose problème. Oh, bi ngi may fàttali sax li Macky Sall waxoon ni xel mënta nangu Maliens yi di jële fii seen carburant di ko yóbbu ba Bamako, ñoom ñiy jaayee 700, ñun ñuy jaayee 1000 francs. Waaye dafa mel ni système bi deewagul ba léegi. Même pratique am na ñuy contrôler njëg yi ba réew yi ñu dendal di ñu gën a yomb lépp. Lan moo tax loolu échappé ñu ba léegi? Kuy businessman bi, kuy dilkat bi, kuy dóorkat bi? Lii xeeñ neexul. Bu fekkee am na ñoo xam ne am nañu pouvoir di contrôler marché bi ci saa bu koor jigesee ba saa bu leen neexee téye suukar si, soxlawuñu ay explication wala di ñu wan ay stock ak ay magasin yu fees. Li ñu soxla mooy kan mooy contrôler marché bi ba kenn du def saa bu ko neexee yokku njëgam. Bu fekkente ni bii ciment, Sénégal daf ci am ñeenti usine. Ciment bi gën a cher ci Sénégal que Gambie, wala mu gën a cher ci Sénégal que Mali, y a problème. Lan moo ñu dal? Lan la? Bu fekkoonte woon dafa cher sax, ñu tuural ko ay taxes te mu feeñ ci suñu construction d'infrastructure, ñu mën a gëm. Mais dara, infrastructure bu ñu tabax, dañoo lebi xaalis bu ñu ko tabaxee. Mu ñun mbaadu dañoo teg suñu bopp lu ñu antanul? Mu ñun kañ lañu Yàlla di yërëm? Autant de questions yoo xam ni daanaka fa ñuy mujj mooy fa joxaa mujjoon rek. Waaw, borom xam-xam bi dañu ko woon aljuma ngay dee. Mu daal di toog aljuma, samedi, dimanche ba altine, kenn jëlu ko suuli ko. Muy xëy di wër naan kaay leen suuli ma ndax dee naa. Ñu koy suuli ba ëgsi ci yoon woo xam ne mënuñu traversé, mu génn ca kees ga ni leen ba muy dund day nii laa jaaroon wala nii laa ko doon jaar. Daa mel ni chaque fois, à chaque fois dañuy annoncé deewu système bi, mais le système est toujours là, parce que lii rek la ñu doon gis ci nguur yi ñu jiitu woon. Yal na Yàlla yërëm askanu Sénégal, mais c'est tellement compliqué.